وهو المنى والعلا والنور للكرماء، فمن بي لا يروم الخير قد سقى، فهو سبيل الذي ما فيه من عوج لسائر للذي قد أوجد النعمة. أمر ونهي ووعد كالوعيد معا قد أثبتت فيه إرشادا لمن فهما.
Ngir def ko muy daara joo xam ne dañ fi daje di fi waxtaan ci xaside yi nga xamante ne bii ne fépp fuñ ci àgg rek, ginnaaw Yàlla ak sa jëmm, dama naan sa jëmm, bu ma nee sa jëmm doy na sëkk, ndax sa jëmm mooy jëmmi Sëñ Murtada. Te man Sëñ Murtada kat moo ma yëkkatiwaat teg ma ci say loxo, dama am ndigal ci yow, ànd ak yow ci lépp, nga nangul ma ko bu baax, taxawul ma sa bopp, jàppaleel ma sa bopp. Yow nag bokkoo ci ñi nga xam ne lu ñuy def ñaar ak ñett dañ cey am yoon. Yow looy def danga koy def discrètement te Yàlla tax. Waaye maa ngi xamal say mbokk, mbokk nag mooy mag ak baay ak xarit ak wëllëre, ni leen sëñ bii ñu ngi may taxawu ci biir ak ci biti, zahir ak baatin. Ndax taxawu zahir ak baatin mënta weesu wutal la visa yoo xamante ne bii boo ko doon wut dana jafe lool. Buy jóg daggal la billet bu seer boo xam ne dana romb 1 million. Su la rawee sax dina woote laaj ba xam ak si nga wala déet. Di la dalal ci hôtel yu bakkane ngir xasida yi rek ak mottali yéene waajuram. Waaye ma leen di xamal ne loolu def ko sama jëmm ji rek. Kii dafa bëgg xasida yi, mën a dimbali ñuy jàng xasida yi te Yàlla tax. Lu ëpp 20 jàngkat xam naa leen yoo xam ne moom mii at mu jot day fay ci xaalisam, daggal la billet Màkka nga dem aji, def say farata dellusiwaat. Te moo ne ñu baree baree bari xamuñu loolu, te moom du ko wax, du ko doxe. Kon ma leen di xamal ne ku bëgg xasida yaa ngi nii, borom xasida yaa ngi nii, ku fonk jàngkati xasida yaa ngi nii, kuy dimbali jàngkati xasida yaa ngi nii. Te man nag jàngkatu xasida lañ may woowee, kon su ma ko dee wax am na fu ma ko teg. Waaye nit a ngi nii koo xam ne jëmm ji nii mu civilisé, masha Allah, ni la biir bi baaxee mooy xol bi. Xol bi jàmm rek ak yéene mbindéef fi jàmm moo ci ne. Daa amul jot nag, day liggéeyal maamam Sëñ Tuubaa. Saa su ne mi ngi ci alxuraan ak xasida ak luy dundal yoon wi. Di la xam ne maa ngi sant naa, sagu naa, bég naa, sama xol sedd na, sama xel dal na. Li may seedeel ñii ñëpp mooy maa ngi feddali sama jaayante ànd ko ak yow. Yaa ma moom tey, yaa ma moom ba ëllëgee, yaa moom sama lépp. Fu ma ne yaa ma fa bàyyi. Lii nii dërëm yi may am ci bu ma àndee ak yow bitim réew ci laa ko dajale ba ñëw def ko fi. Xam ne bu ma ko defee dana la neex, xam ne it su ma la ko waxee da nga ci jóg ñëw ci, ndax lii rek nga bëgg. Waaye du sama man-man. Maa ngi lay dolli dénkaat sama bopp. Xale bii ngay dalal, bàyyam man la ko tudde, Saalum la dëkk. Bàyyam dafa maa bëgg rek ci njàng mi, dégg sama tur rek tudde ma doom. Damaa dem di jàng ci boori Kaffrine, ñu indil ma ab liir bu tooy xepp, ne ma kii yow lañ ko tudde, mooy xale bi. Ñu tudde ko Cheikh Abdoul Ahad. Daara ji nag ma duppe ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, defal na ko muy ñaari daara. Benn bi centre formation xasida la. Xasida yi dañ cee war a waxtaan, war koo xoolaat bu baax, ndax maa ngi dégg say message bu baax a baax. Waaye beneen daaraa ngi ci wet gi goo xam ne école coranique laa ko bëgg a def, boo xam ne su àggee caabi yi dama la koy jébbal, programme bu fi dem yaa koy doxal. Kon loolu rek mooy liggéey bi ci gàttal. Boo dalalee xale bi baax, kàddu gu ci topp yaa koy wax, ñu jox la caabi yi nga ubbi, léemul ma, ñu yeewu la nga dem Mbàkke. Sant nañ baax, gërëm nañ la, jërëjëf.
Baat yi moom boo koy gone gu tuuti laa ko ji wax waa xanaa.
Xaw ma ko ma ko defaloon sax, fàtte naa ko. Waaw, ajjana, waaw, jëlal bokk, jëlal. Waaw, kon nag bismillah, bismillah rahmaani rahim nag la ñu njëkk a wax ba pare, ba noppi soog a wax.
Waxal bismillah rahmaani rahim.
Waaw, léegi na nga tàmbali lii ngay tàmbalee kon baa bi mooy bi njëkk ci bismillah rahmaani rahim.
Waaw, waxal baa, waxal baa.
Déedéet.
Waxal.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, dama ne baa bi mooy bi njëkk bi, bismillah moo tax moo tàmbalee ci baa. Kii mooy as bi, mooy bismillahi rahmaani rahim. Da ngay wax baa nag la ñuy wax siin mim. Man nag foofu laa mën a yem parce que defe naa ne ba ma ko gëjee def daal xamatuma kañ la. Bañ ma ko defalee daal ba léegi maa ngi koy soog a waxaat.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla, sant Yàlla.
Waaw, kon nag waxal baa siin.
Waxal, waxal, mu ne nga wax baa siin.
Baa siin.
Ok, mim.
Mim.
Kon nag defe naa ba foog ñu egg ci allahu ji.
Ok.
Alif.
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 Laam ho.
Laam, laam ho.
Laam.
Laam ho.
Laam ho.
Mu ngoog, est-ce que mu ngoog baax na. Moom ba nga téye aliwo ji rek.
Waa kay, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, tàmbalee ci sëñ Abdou Lahad ak mbokkam yi fi nekk. Gis naa mbokk yi jàngkati xasaay itam yi fi nekk. Te xàmme nañ leen, xam nañ ci ñoo xam ne xam naa ne duñu ko foye, duñu ko def folklore, duñu ko def ñu nekk ay star yoo xam ne dañ leen di seetaan moo tax ñu di ko def. Parce que xam naa maa ngi seetlu. Kon loolu yëpp wane na ne li ngay def lu bëgg la, loo gëm la tamit. Lii nga xam ne moom nga waxit ci sa programme bi, ni nga ko tëralee ci wàllu def fi daara, te daara di tur woo xam ne sax daanaka dañ koo sobental ba boo ko waxee nit sax day am leneen lu muy firi lu dul li ko tax a jóg ak li muy tekki ak li mu ëmb. Ndax bu fekkente ne li mu ëmb rek mooy fu ñuy defaroo, xëy na nag li tax ñu jële beral ko loolu fa mu jëm a tax, ndax képp ku ne daara rek jàpp nañ ne fu baax nga jëm, ci diine nga jëm, ci alxuraan nga jëm, wante ci luy jubal nga jëm aussi. Waaye bu dee tur bi rek moom fu ñuy jàng rek la mën a doon, waaye baat bi nag war nañ ko def loo xam ne boo ko tuddee rek loolu la ñu jàpp ne looloo ko tax a jóg. Kon nag Yàlla na ci Yàlla defal ndam li ko tax a jóg. Di loo xam ne tamit lu am solo la ci jamono ji ñu nekk. Dëgg la, mi ngi xawoon naa jaxasoo tuuti, ndax lépp a jaxasoo sax, waaye lu ci jëm ci lu baax, lu wér, fokk mu léeg-léeg mu rax. Rax gi it nag, rax nag mooy fekk lu ñu sumb, nga def ci loo xam ne bokkut ak la tax ñu sumb ko. Kon soo nekkee nii di jéem a yëngutu di yoroo te am ñu am lu am lu bare te feneen na leen gënal ci jëme ko fa, te lu fi nit jëme feneen lu mu mën di doon rek, lu dul loo xam ne danga cee bàyyi xel ëllëg, danga ko fi bàyyi rek. Te lépp looy bàyyi nag, war ngaa jéem a rafet njort ni war naa ko mën a bàyyi ki ko mën a sàmm, muy sa borom. Wante bàyyi loo xam ne boo ko bàyyee tamit dootoo xam ku koy sàmm wala dootu ñëw sax sàmm. Te loolu léeg-léeg mu xaw a yitteel lool ñu bari ñoo xam ne lii moo ci gën, lii yitteel lii, lii yitteel leen mu gën a ëpp solo. Kon nag lu mu metti metti ak lu ngeen ci néew néew doole, te néew doole sax amu ci. Néew doole du nga bañ a am la nga bëgg ci la tax ñuy wax am dara. Ndax Ni mooy doole mooy nga bañ a am ci sa biir loo xam ne boo ko génnee am doole. Te lii ku ko taxawal mënatuloo ñàkk doole. Kon nag dafay mën a des na ci mën a gisee lu bare. Loolu moo tax ñun tamit li ñu ànd ak yéen it loolu rek la. Du loo xam ne dañuy gis buñ ñun saa buñ gisee luñ xamul rek wàññeeku wala ñu taxaw. Xëy na sax egg ba egg fa ñu dul gis lu ñu xam sax mën nañ cee bañ a fekk. Ndax buñ gisee dog toog tege foo xam ne fuñ fa duggee rek dootuñ gis, tàmbalee gis luñ xamul, duñ sax sori bay dem bay waññeeku. Kon nag na ngeen fexe ba téye ko, te liggéey bi samp ko, lépp loo xam ne tamit mën nañ ko ci itam danañ ko ci def. Waaye daal day mbir loo xam ne bu leen ci xeeb seen bopp, bu leen ci xeeb seen bopp, ndax ñi samp ñëpp ba ñuy samp am doole taxul leen, ndax nit ba am doole te samp kooku tuddatul samp, kooku def la tudd. Waaye samp mooy loo xam ne ba nga koy def, fa nga koy def amul doole, nga téye ko, nga jéem ko samp di ko téye ba mu mën a téye boppam. Loolu nag yombul, ndax pas-pas moo koy def ak dogu. Dogu googu nag moo indi, mooy tax nit ñu baax ñëpp wala ku mën di doon sax, bu fekkee duñu tuddi nit ku baax waaye ku bëgg dara nga, dogu googu moo ci am solo. Moom la ñuy tuddee al-azm ci détermination, maanaam dem ba egg foo xam ne boo wàññeekoo nit ñu wax la gàcce nga la nga laxasooyewaat. Loolu baat bu xóot la, ndax gis ngeen su Yàlla di wax Aadama di ko xas, wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman. Al azm mooy détermination, maanaam koo xam ne boo wàññeeku woon duñ la xas ndax def nga, waaye nga laxasaywaat. Loolu la Sëñ Tuuba amee lim am. Demoon na ba foo xam ne bu fa yemoon nit, bu dee boo boppam la bëgg a sowe wala sax ak ñeneen, ndax Yàlla mooy joxe loolu, waaye bu ca yemoon nit Yàlla mën na koo sédd lu mën a sowee ñeneen, waaye loolu du ko doyut pour mu am loo xam ne dafa dul jeex. Te ku ca bëgg a sosu, ku ca bëgg a am sax am ca, wala nga sos ca sax, wala nga sof ca, wala boog boo socc soful sos loo xam ne da ngay jàpp ne ca nga ko sof te fekk sofoo ko, sofuloo ko ca, te lépp du ko lijjanti. Waaw, loolu moo tax lu bari ñu di koy gis mu niru loo xam ne ca moom la jóge wala ca yëfam la sofoo sosoo wala fa la sofoo, te fekk da koo daan rek sos ca yëfi boppam. Waaye lépp du tee sëriñ bi di seetaan, parce que Yàlla moo Yàlla, te Yàlla may na ko loo xam ne luñ xool ca moom rek mu bàyyi ko ca lam cay lijjanti nag ëllëg moo kookaa koy seq, te bu boobaa sëñ bi du ko ne lu tax nga def ko. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Phénomène yi bari na lool ci jàng yi ngeen di def nii, wala daara, wala lépp loo xam ne noonu ñu ko junjee rek la, lu ñu war a sof la, ñu sos jubali ko loola. Bu ko defee muy mel na ca la sofoo te fekk bokkul. Loolu moo tax ma di may wax loolu ne Yàlla dafa wax Aadama baat boo xam ne amuloo ko, wala najid lahu azman, maanaam baat boobu boo ko xoolee ci ñi xam sociologie lu bari mën nga ko caa génne. Maanaam nit lu nit sikk rek boo ko génnee baat boobu, muñ gaag, gëm gaag, pas-pas baag, fit waag, nangam la nangam, lépp lu aju ci nit rek, ndax Yàlla ay waxam du la ca kaw rek la, day ëmb. Te su ko waxee noonu mu wax ko, nga xam nit ñu baax ñëpp Baat boobu lañu am ya dégg ngeen ba gis ngeen sax muy wax yonent bi naan ko fasbir kama sabara ulul azmi. Boo ko déggee noonu nga xam ne kon bi mu ko koy wax bokkugul woon ci loolu. Te kon ñeent rek la, te yonent yi mat na 300 rek lu topp. Kon bu waxee ne ko defal na ñoom ñeent, kon du lu yomb. Te buñ ne ñeent lañ, buñ ne wax na ko kon dugg na ca. Waaye nag defal na ñoom moom, bu ko waxee sama maas gi day yow duggagoo ci boobu affaire bokkuguloo. Mais nag bu ko Yàlla waxee ab yonentam digal na ko ko, te bu boobaa day dugg. Kon du lu yomb daal. Waaye nag ci la Sëñ Tuubaa miy jaar ba am li mu am. Nit ñu baax ñi fu ñuy jaar mooy dem ba jeexal ba nga xam ne mën ngaa wëññeeku nga jógaat. Kon nag loolu yëpp li muy firndeel mooy lii rek: na ngeen góorgóorlu ci seen jàng, bu leen kenn mën a géewal ak yaa mën a jàng, bu leen ci dugal, def leen ko ni ngeen koy defee rek. Bu fa kenn nekkee, bu fa 100 nit ak bu fa 1000 nit di nekkee, yamale leen ko rek te di ko xool nag. Waaw, lu am solo la, lu am solo la ci wàllu waxin, ci wàllu déggin, ci wàllu lépp da cee am. Du jàng bu ñuy jàng ne rek di dem. Du jàng moo tax bu leen ko bokk ci di def, di ko def phénomène. Yéen philosophie yi dafa am lu bari loo xam léeg-léeg day manqué, moo ñu jëmale ko ci jàng nit ki bu baax ci biir, ci waxinam ak moo yi muy utiliser. Sëñ Tuubaa ni muy déggee arab ak baat yi mu ci indi, ku ne xam na ne loolu li mu wax ne karaamati xatu yadi la, mais nit jàngu ko. Loo jàng jàng jàng, boo dee jàng téereem yi, fokk nga am nga jël dictionnaire, ndax da ngay baat yoo xam ne doo xam ban façon baat la. Loolu lépp nag ci biir xasida yi la ko tënk, ndax bañ dara, loo ci bëgg a gis rek mi ngi ci biir. Kon nag xas jàng moom ak daara yi daal, lu ngeen ci man bu leen ko ab cër la. Waaw, cër la boo xam ne gis nañ ne gisaguñ ngeen ñi ci gis de gis am nañ ba ñu koy fooyee nag, kooku moom am na bari lool sax, waaye Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, kon daal loolu moo tax ñu ñëw ci rek ñaanal Yàlla mu defal leen ci ndam. Ñu fekkee ñuy sëñ Xaadim, ñoom ñi jàmbaar lañu, ñu leen ñu doon góorgóorlu. Xëy na léegi yëf yi rax na, doo xam, waaye daal bu leen ci dara dugal ci li nga xam ne ngeen wàcc boobu yoon. Ngeen di jàng, bu fa 1000 nit nekkee, bu fa benn nit nekkee, ngeen ko yemale. Jërëjëf, kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
فمن يدعو قصد وجه الله خدمته فإنه لا يلاقي النار والألم. فإنها العروة الوثقى فممسكها يدامع من جملة القدران قد عظما. ومن يلازمه يدلو الدار أخرفا ما تدابر فيما يحتوي قنما. ومن يمل عنه في الأوقات منعزلا فإنه سين عما يجلب الكرما. إني لا مدعو ربان جاد لي كرما به وزازاني عن جالب وكما ما صدني عن كتاب الله خالقنا فقر ولا درر سد الذي تهما.